Cheikh Rijal
Amina.
Amina.
Cheikh Rijal.
Cheikh Rijal.
Amina.
Amina.
Cheikh Rijal.
Cheikh Rijal.
Amina.
Amina.
Cheikh Rijal.
Cheikh Rijal.
Amina.
Amina.
Cheikh Rijal.
Bashir Salama Cheikh Rijal.
Amina.
Amina.
Cheikh Rijal.
Cheikh Rijal.
Amina.
Amina.
Cheikh Rijal.
Cheikh Rijal.
Amina.
Waaw waaw.
Cheikh Rijal.
Bismillah.
Bismillah.
Ma sant la taway lillah. Maami Bashir.
Bismillah.
Ilahi.
Ma sant
Ilahi.
Maami Bashir.
Bismillah.
Bismillah.
Ma sant la taway lillah. Maami Bashir.
Bismillah.
Ilahi.
Ma sant la
Ilahi.
Maami Bashir.
Am na teraanga.
Am na teraanga.
Xam na teraanga. Man na teraanga. Maami Bashir.
Bismillah.
Ilahi.
Ma sant la
Ilahi.
Maami Bashir.
Alaaji Rawaan Ngom am na teraanga. Xam na teraanga. Man na teraanga. Maami Bashir.
Bismillah.
Ilahi.
Ma sant la
Ilahi.
Maami Bashir.
Moo sopp Maodo.
Moo sopp Maodo.
Te fonk Maodo. Njabootu Maodo. Maami Bashir.
Moo sopp Maodo.
Sopp Maodo.
Te fonk Maodo. Njabootu Maodo.
Maodo.
Maami Bashir.
Alaaji Rawaan Ngom moo sopp Maodo.
Moo sopp Maodo.
Te fonk Maodo.
Te fonk Maodo.
Njabootu Maodo. Maami Bashir.
Moo sopp Maodo.
Maodo.
Te fonk Maodo. Njabootu Maodo. Maami Bashir.
Alaaji Rawaan Ngom Maodo la
Maodo la àndal.
Maodo ko ñaanal. Dal ne ko toogal. Maami Bashir.
Moo sopp Maodo.
Maodo.
Te fonk Maodo. Njabootu Maodo.
Maodo.
Maami Bashir.
Alaaji Rawaan Ngom Maodo la àndal.
Maodo la àndal.
Maodo ko ñaanal. Dal ne ko toogal. Gindi ñi.
Moo sopp Maodo.
Maodo.
Te fonk Maodo. Njabootu Maodo.
Alaaji Rawaan Ngom moo sëkk dex.
Moo sëkk dex ga.
Tabax fa jàkka. Aji na Ca Makka.
Ñetti yoon.
Maami Basiir.
Moo sëkk dex ga.
Dex ga.
Tabax fa jàkka. Aji na ca Makka. Maami Basiir.
Way def leen ni moo sëkk dex ga.
Moo sëkk dex ga.
Tabax fa jàkka.
Tabax fa jàkka.
Aca na ca Makka.
Ñetti yoon.
Maami Basiir.
Moo sëkk dex ga.
Sëkk dex ga.
Tabax fa jàkka. Aji na ca Makka. Maami Basiir.
Alaaji Rawar Ngom moo sëkk dex ga.
Moo sëkk dex ga.
Tabax fa jàkka.
Tabax fa jàkka.
Aca na ca Makka.
Ñetti yoon.
Maami Basiir.
Moo sëkk dex ga.
Dex ga.
Aji na ca Makka. Maami Basiir.
Alaaji Rawar Ngom Haaji Rawaana.
Haaji Rawaana.
Moo sanc Lewna. Dundal fa sunna. Maami Basiir.
Moo sëkk dex ga.
Waaw waaw.
Aji na ca Makka. Maami Basiir.
Alaaji Rawar Ngom ku tooñ mu baale. Ku ñëw mu faale. Ku tooñ mu baale. Maami Basiir.
Moo sëkk dex ga.
Dex ga.
Tabax fa jàkka. Aji na ca Makka.
Waaw, Alaaji Rawar Ngom moom musta jaaxle.
Maami Basiir. Moom musta jaaxle.
Soppe ma du jaaxle moo taxit danuy baaxle.
Ci barke.
Maami Basiir.
Moom musta jaaxle.
Su jaaxle.
Soppe du jaaxle.
Moo taxit
danuy baaxle.
Ci barke
Maami Basiir.
Ku sopp Rawaan moom musta jaaxle.
Musta jaaxle.
Soppe ma du jaaxle. Waa Ganjool.
Waa Ganjool.
Ganjool Ganjool dañuy
baaxle. Ci barke
Maami Basiir.
Musta jaaxle.
Jaaxle.
Soppe du jaaxle. Waa Ganjool.
Waa Ganjool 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 dafay Ci barke Ku sopp Rawaan moom musta jaaxle.
baaxle. Maami Basiir. Musta jaaxle.
Soppe ma du jaaxle. Waa Ganjool.
Waa Ganjool.
Ganjool Ganjool dafay baaxle. Maami Basiir.
Musta jaaxle.
Su jaaxle.
Soppe du jaaxle. Waa Ganjool. Waa Ganjool. Waa Ganjool dañuy baaxle.
Ci barke ku sopp Rawaan moom musta jaaxle.
Musta jaaxle.
Soppe ma du jaaxle. Waa Ganjool. Waa Ganjool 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 day baaxle.
Ci barke
Maami Basiir.
Musta jaaxle.
Su jaaxle.
Soppe du jaaxle.
Waa Ganjool. Waa Ganjool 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 day baaxle. Ci barke
Maami Basiir.
Ganjool Ganjool day baaxle.
Ci barke
Maami Basiir.
Ganjool Ganjool baaxle.
Ci barke
Maami Basiir.
Raw gaaña Ganjool Ganjool day baaxle.
Ci barke
Maami Basiir.
Ganjool Ganjool day baaxle.
Ci barke
Maami Basiir.
Ganjool Ganjool day baaxle.
Ci barke
Maami Basiir.
Ganjool Ganjool day baaxle. Maami Basiir.
Ganjool Ganjool day baaxle.
Ci barke
Maami Basiir.
Ganjool Ganjool day baaxle. Maami Basiir.
Ganjool Ganjool dangay baaxle.
Loxo ca kaw,
Maami Basiir.
Ganjool Ganjool
Ci barke Ganjool Ganjool dangay baaxle. Maami Basiir.
Ganjool Ganjool dangay baaxle.
Ci barke Ganjol Ganjol dafay baax le ci barke Maami Basiir.
Ganjol Ganjol day baax le Maami Basiir.
ci barke Ganjol Ganjol dafay baax le Maami Basiir.
Ganjol Ganjol day baax le
Ahbaab dañuy baax le ci barke Sëriñ Basiir.
Ahbaab dañuy baax le Sëriñ Basiir.
Ci barke Ahbaab dañuy baax le Sëriñ Basiir.
Ahbaab dañuy baax le Sëriñ Basiir.
Ci barke Ahbaab dañuy baax le Sëriñ Basiir.
Ahbaab dañuy baax le Sëriñ Basiir.
Waaye mbërëg ci géew na leen ko ràññee.
Mbërëg ci géew bi Na leen ko ràññee.
Gaynde jaloor moo di Basiir.
Gaynde jaloor Mbërëg ci géew bi na leen ko ràññee.
Ci géew bi
Gaynde jaloor Moo di Basiir.
mooy kan?
An Babacar Cheikh anam ziar naa leen de. Na ngeen wuy woote bi Yàlla ay sudaakumu ngeen wattu maa yaddu ila ma dowul ndigal ala salawaati alxams duumu wa xaafidu kadalik wusta fa yaa wayxa man xafal. Wa inni bi bismillahi nusxiya abtadi ilaykum ibadallahi turan di def ndigal lima qaala mawlana alali li xabibihi fadakir laalla allah tanfau man aqal. Ahadith xayr xalqi mooy sama fon man wa ay kitaab lil hidaayati qad nazal wa aqwaalu ahli ilmi lillahi ngir garoy biim faqtadu yéen jamian bila kasal ci laabireen yéen réew mi nekk musalliyan alal Mustafa walaali ak ña ko daa jëfal. Salaatan bu tolloo qadrahu inda rabbi wa miqdaarahu wala rabbi zawil musul ngir bëgg muccug réew mi ak ña ko def ka ñëpp di ñaan saa borom looli te bëggit du leen sagal. Saaja Baay si ne lee tax ma jóg tey jii di leen woo ahibati ila kulli ma yurdi ngir wut du leen musal. Wa maa li araakum gaañu yéen ñëpp ngeen di yépp lu dul dara inda Allahi yéen yéen a gàtt xel. Min al azamaat wal jafaafi wa gayrihi la koy dindi mooy jox Yàlla yéen ñëpp seeni xol. Wa in antumu def ngeen ko wallahi taxnamu munaakum min arrahmani dil juudi wan nihal. Te ngeen xam ne anna Allah moom rek moo ñu yor te moom lu ko soob day dal sotti bilaa xiyal. Te it mooy ki yor rizqal xalaayiqi waxdahu amul lenn ndimbal ñeel ko moom rek mooy lexel. Ana toolu xitaan yeeg tuur yeeg ñi mel ni ñoom min al asharaati wa dawaabi ku gis waneel suuratu di dem ña daa fekk lii ma wax mu leer nañ ñi misla shams yow doo ko mën toxal. Axi na nga gëm wax ji ida kunta muminan bi rabbika an bi rabbika taarif anna Allah mooy ki ñuy dundal. Te it ñii malim ak ñun alallahi rizquna te it mooy ko xam fam denc ndeem xam nga yow waxal.
Wa in antum ahbabtum Allah, topp leen Muhammadan al Muxtaara, ndaw li mu leen yabal. Cheikh Abdoulaye Sy ne wa in antum ahbabtum Allah, topp leen Muhammadan al Muxtaara, ndaw li mu leen yabal. Ci su ngeen ko defee, ci su ngeen ko defee, kon yuhibbukum Allahu, jaa min Allahi fi tanzili yow mi ko xam waxal. Wa kunu ala ma cheikhu kaana yaxusuna. Sëñ Bachir su mosaan way lii di ko wayal góor gu tedd ki Mawlana Cheikh Hadj Baye, su ma agsee ci wa kunu ala ma cheikhu, kama Abdou Mbaye, xam nga kan mooy cheikh? Man ko déedéet, cheikh xaw ma ko de. Mu ne ma cheikh mooy Seydi El Hadji Malick. Mu ne ma cheikh mooy Seydi El Hadji Malick, nii la ma ko waxee. Ci laa xamee ne cheikh yombul. Ah, dégg naar bi muy lan la ma ko wax, man mënu ko tekki di sëñ ba. Ah, wa kunu ala ma cheikh. Mu ne Abdou Mbaye na xam nga kuy cheikh? Ma ne ko déedéet. Góor gi nee ma cheikhu mooy Seydi El Hadji Malick Sy. Kunu ala ma cheikhu kaana yaxusuna alayhi min at-taaati qawlan wa min amal, wa in hakada kuntum tanaaluna kulla ma tuhibbuna min mawlaakum. Lii ma wax gëmal maam ne ku mooy li ma wax suy woote ak gëm ko ak cofeel fa xayru saduqin innahu ak ngëmam wérul. Kon alaa faxsha mawlaana wala taxsha xayrahu ala Allahi mawlaana al Ali Abdu wattakil ala ahadin yawman wala tatakabbaran. Tiit foofu gis abdan min alxalqi màggalal, wala taqtari yawman bi jaayin wala nasab, wala kullu yawman yasiru ila almasal. Kun ذا ابتداء اجتهاد طاعة الله مخلصا لو الدين تحوي ما تروم بها بلا ملل. وكن ذا اقتداء بالنبي محمد عليه صلاة الله بقوام قد هطل. ولا تك يا عبد العزيز على الورى غليظا وفظا, bul ko def loolu jaaduwul. Kun layyinan sahlan adiban mudaariyan hamulan saburan gayra daa Abdu yow gërul te nga yebanal tey jokk sa bopp daiman di baal ku la tooñ lillahi daa ahsanul amal. Kadalika akrim kulla abdin ra'aytahu ci wax ak ci jëf ak faale wal qalba ngay saral. Kun musnan foo tollu lillahi taaliban ridaahu ci ñoom du rëcc yow lii ba wax defal. Ila almaliki almaabudi jalla jalaaluhu madadna ak wasul nad'u wa nabtahil liyarhamana wa huwa arrahimu bi abdihi wa yashfi lana al amrada moom rek mooy wéral. Cheikh Hadj Abdoulaye Sy ne wa tahhir lana rabbil quluba te dindi lépp lu koy taxabun rabbi te yéexee suñuy ajal. Wa baddil ilaahi sayyiaati jamiiha lana xasanaat wa ma shaan min amal. Aya rabbana wasluk bina xayra manhajin يحمل داعينا إلى أفضل الملل. Sa jaam yaa ngi ne ñoom ñëpp ngi tuub di jéggalu, nga baal leen yërëm leen xaafiran kullama zalal. Sa jaam yëpp ngi tuub ñi di tuub di jéggalu, nga baal leen yërëm leen xaafiran kullama zalal. Sa jaam yaa ngi nii ñoom ñëpp ngi tuub di jéggalu, maama bu ne nga baal leen yërëm leen xaafiran kullama zalal. Ilaa ya barkeelal nu réew mi te sàmm ko, Boole ca naataange juboo boole ci xewal. Wa atna naara bil xarifa baarikan sa jaam yaa ngi ne ci jaaxle yaa rabbi xettalil na bur Yàlla mawlaana musal ñu ci bépp lor wa saktati qalbi ni yow deegu gaaw yow mi ñu musal. Min kulli wasfin hamidin haza af'ala tabdil rajaa bara ya yawma
من كل وصف حميد عاد أفعال
تفضيل
رجاء الورى يا يوم
من كل وصف حميد عاد أفعال تفضيل الرجاء براء يا يوم
سيد الحاج مالك من كل وصف حميد عاد أفعال
تفضيل
رجاء البرايا يوم
من كل وصف حميد عاد أفعال تفضيل الرجاء براء يا يوم
سيد الحاج مالك من كل وصف حميد هذا أفعال
على تفضيل
الرجاء البرايا يوم مصداحني.
سيدي وعاز ما عاز لكن لا يمثل من تواضع وخشوع القلب والرتب.
سيدنا
أبدا
على محمد مختار في القدم.
سيدي وعاز ما عاز لكن لا يمثل من تواضع وخشوع القلب والرتب.
سيدنا وصلي يا إلهي وجزي أبدا على محمد مختار في القدم.
أبدا من كل وصف حميد عاز أفعال تفضيل الرجاء يا يوم
على وصل الحاج مالنا من كل وصف حميد عاد أفعال
تفضيل
رجاء
وكان أشجاع أسخى الناس أحسنهم
خلقا
وخلقا وخير الحزب.
رسول الحاج مالنا من كل وصف حميد هذا أفعال
رجاء
البرايا يوم مصداحا.
بما كان تحتاج تبيين شجاعته أهل المدينة كساء الليل
فصل الحاج مالنا من كل وصف
حميد
هذا أفعال
مصطفى
رجاء البرايا
شيخ سيد العادي مالنا كانوا إذا احمر
بدت في حنين غاية.
سيد الحاج مالك كانوا إذا حمر
باس
يتقون
وقد بدت
في حنين غاية.
شيخ سيد الحاج مالك فألين الناس قالوا لم يكن أبدا بين الصحابة لا موت.
سيد الحاج مالك كانوا إذا حمر
باس
يتقون
وقد بدت
في حنين غاية.
شيخ سيد الحاج مالك مجيب دعوتي مملوك وراكبا الواو عمارة عائدة في الأوجاع.
سيد الحاج مالك كانوا إذا حمر يتقون
وقد بدت
في حنين غاية القدوم.
سيدي وما يجيب شفيع الخلق داعيه إلا بلبيك في ترحيبه الجمام.
وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم.
سيدي إما عبيد وصبيان يسلمهم وكم غير عاقل إليه نفي. إما عبيد وصبيان يسلمهم ككم ماجع غير حق ما
يا سيد الحاج مالك وصليا يا إلهي وجزيا أبدا
عنا محمدا
المختار في القدم.
ينتبه ملازم الجوع بالأحجار منتصرا لكن ذلك
ما قد كان. سيد الحاج مالك وصليا يا إلهي وجزيا أبدا
مصطفى
محمدا المختار.
سيد الحاج مالك له 30 يوما ما يذوق سوى ما كان ابط بلا الضم.
يا سيد الحاج مالك وصليا يا إلهي وجزيا أبدا
عنا محمدا
المختار.
شيخ سيد الحاج مالك يمر شهر نبي شهران من زمن ولم تر العين في الأبيات.
وصليا يا إلهي وجزيا أبدا
عنا
محمدا المختار في القدم.
مصطفى إن لقد شبعان من
وصلي
يا إلهي وجدي أنا أبدا محمد
ثلاثون
يوما ما يذوق سوى ما كان إبط بلا إبطا
وصلي
يا إلهي وجدي أنا أبدا أن محمدنا المختار في القيلة.
sang bi ما كان يأكل
خير الخلق منفردا لأن ذلك خيم النكس.
وصلي
يا إلهي واجزي أنا أبدا أن محمدا المختار في الخدم.
سوا والكف ما ضربت أنثى ولا ذكرا
ما خادما عابت من عيب ولا
والكف ما
ضربت
وحصل دواما مدح نخبة هاشم تتنال الذي تبغي من الفتح واليسر. بيشتغل ما دمت قادرا مدح رسول الله من أعظم الذخر. وحصل دواما مدح نخبة هاشم تنال الذي تبغي من الفتح واليسر. ما دمت قادرا مدح رسول الله من أعظم الذخر.
Mawlaana Cheikhul Xaaju Abdul Aziz Sy Dabbaagh radiyallahu anhu nee na waxasil dawaaman.
حصل دواما مدح نخبة هاشم.
Foo mën a toll ak ci lu mu la mën a fekk, na nga saxoo tagg Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.
حصل دواما مدح نخبة هاشم.
Ki nga xam ne Yàllaa ko taggal boppam, tànnal ko boppam, soppal ko boppam.
حصل دواما مدح نخبة هاشم.
Kon foo mën a toll, jéemal nga tagg, jéemal nga organiser, jéemal nga way Mawlana Rasulillah.
تنال الذي تبغي من الفتح واليسر.
Dafa am lu la të, boo ko taggee mu yomb. Da nga tëju, boo ko ubbee, boo ko tijjee, boo ko taggee mu ubbiku. Tanaalu alladi tabghi min alfatxi wal yusri.
تنال الذي تبغي من الفتح واليسر فاشتغل يا عبد.
Tax mu ne kon yow Abdal Aziz, kon saxal ci lii di sag tagg rek Mawlana Rasulillah sallallahu li feek yaa ngi koy man.
ما دمت قادرا مدح رسول الله من أعظم الذخر.
Li ñuy denc, li ñuy ndàmba, lu ñuy def trésor bi ci ëpp solo mooy tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
بنال
Mawlaay Cheikh El Hadji Malick daraja ji mu am fu mu ko jële.
بنال
Mawlaana Cheikh Mouhamadul Mansour daraja ji mu am fu mu ko jële.
بنال
Mawlaana Cheikh Sidi Aboubacar Siddiq al Atiq al Rafiq daraja ji mu am fu mu ko jële.
تنال
Mawlaana Cheikh El Hadji Abdoul Aziz daraja ji fu mu ko jële.
بنال
Mawlaana Cheikh Mouhamadul Habib daraja ji fu mu ko jële. Kon ñoom ñépp la daraja ji ñu amee, ñoo ngi ko amee bi matxi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
بنال ما نال رجال مراتبا
Mbooleem martaba yi, mbooleem daraja yi, mbooleem leer yi, mbooleem mawaahib yi, Mbooleem lataif yi, mbooleem saxaayir yi ñu am yépp, ñoo ngi ko jëlee fi bi matxi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
من الملك العلام جل عن الحصر.
Ki ngay joxe nag moom lépp, almalik al allaam, buur bi, boor bi nga xam ne moom doo ngay buur. Ku dul buur da nga folliku, boo bañee folliku daañ la folli, boo nanguwul daañ la bëmax. Al allaam ki nga xam ne dara dara ump ko, sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam.
مدح رسول الله أحمد عدتي محبته في القلب كالنقش في الصخر أيا منبع الخيرات.
Mawlaana Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Sy radiallahu taala anhu nee na natt naa ba yëg ni sopp Sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, sama xol bi bu doon muula keroog bañ ko muulee mu nekk muul bu tooy xib, dañ ci bind ne Abdul Aziz dum fi mahabbati rasulillah.
أيا منبع الخيرات يا سيد الورى وخاتم نظم الأنبياء القدر وصليا يا إله وجزيا أبدا أن محمدنا المختار في القدم
يا إله Ki moonu gën Ahmadul Bachir
وصلي السبع يا إله المصطفى
وجزيا أبدا أنا
وعنا محمدنا المختار في القدم.
Salatul Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاة الله وسلامه على خير خلقه، وصلاة الله وسلامه على أشرف خلقه، عين رحمة ربانيته الفاتح الخاتم الناصر الهادي، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokki jullit yi, mbokk yu tedd yi, mbokk yu yiw yi, mbokk yu baax yi, sëriñ docteur suñu baay Alxaaji Mouhamadul Bachir mi ngi wax ñépp képp asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nuyoo boobu nag mi ngi ciy jiital magam yu tedd yi nekk ci kanamam, nekk ci ginnaawam, nekk ci wet ak ndeyjooram, nekk ci wet ak càmmooñam, di suñu baay sëriñ Babacar Sy mu suñu maam Alxaaji Mansour, di suñu baay Alxaaji Ousmane mu suñu maam Alxaaji Lamine. Te ñoom ñaar ñooñu macha allahu di kenn. Nuyoo yooyu yépp ñoo ngi koy jooyal ci seen rakk, seen xarit, seen soppe, sës ci ñoom rek, di suñu baay Alxaaji Malick Ngom. Toogal na leen fi ñoom ñaar ñépp, waaye uuf na rakkam yu tedd yi jóge Paal yépp ak rakkam yu tedd yi jóge Tiwaawan yépp. Waaye baay Alxaaji Malick uuf na doomam ju tedd ji ci kanamam di sëriñ Mouhamadul Moustapha mu suñu baay sëriñ Babacar Sy Mansour. Mbokk yi, ku fi teew tey kilifa diine rek, sëriñ daara, imaam, dugal nañu la ci biir nuyoo boobu nga xamante ni jox nañ ko suñu baay yu tedd yooyu. Baay Alxaaji Malick Ngom ibnu maam Alxaaji Amadou Ngom ibnu maam Alxaaji Rawaxaan moo fi teewal baay Alxaaji Ousmane ak ni ma ko waxe woon ci baay sëriñ Babacar Sy suñu maam Alxaaji Mansour. Baay Alxaaji Malick, ñu ngi lay dalal ci sa kër, ci sa bis, ci sa njaboot. Su ko defee nag mu joxe ñaan, ñu tàmbali li nga xam ni mooy programme bi. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun ñépp, sëriñ bi nee na ñu bokk dolli teewlu.
Ñu yeesal sunu yéene, teg sunu yaakaar ci sallallahu alayhi wa sallam
Ak ñi nga xam ne ñoonu fàggul lii
ak ñi nga xam ni ñooñu fàggul lii
te nekk barzak,
te nekk ca barsàq.
seen xéewal Yàlla na ko Yàlla yaatal.
Seeni xéewal yal na ko Yàlla yaatal te barkeel ko. Ñu bokk jàng faatiha,
Kursi yi ku ko mën,
jàng ayatul kursi ku ko man, xul huwallahu ahad ku ko man ñetti yoon, xul a'uuzu bi rabbil falaqi, xul a'uuzu bi rabbin naasi.
ku mën salaatul faatihi te am ci ndigal
Ku man salaatul faatihi te am ci ndigal mu jàng ko.
mu jàng. Tàmbali nañ ci bismillahi rahmaani
Tàmbali nanu ci bismillahi rahmaani rahim.
rahim. Yàlla gunge nu.
Yàlla nanu Yàlla gunge, dàqal ñu seytaani ak pexem bakkan ba ñu àggal ci alhamdu lillahi rabbil alamin. Barke sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah.
باب كل الدير ثبت قلوبنا على الإيمان والدين والطاعة والإحسان بحق نبيك المصطفى ورسولك الأعظم صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Suñu sëriñ maam Seydil Haaji Malick Sy Ibnu suñu bàyyi sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz, moom la ñuy jox mu jàngal ñu alquranul karim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما أول خلق نعيده. وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟ قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قال رب احكم بالحق. قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان.
على ما تصفون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. صدق الله العظيم.
Macha Allah. Ñu léegi ñu ngi dugg nag ci liggéey bi, nuyuwaat kilifa yi rek, ziyaaraat leen. Baay Alaaji Malik ñaan na ko, am nañu ci yaakaar ju wér ni suñu borom dina ko nangu, tàmbali ci jàmm, eggale ci jàmm, Yàlla ñu ko Yàlla boole defal. Mbokk yi, ñu dellu di leen nuyu rek, di dalal mbooleem koo xam ni teew na ci cérémonie bi. Ñu tàmbalee ko nag ginnaaw bi ñu génnee ci kilifa diine yi, daayira yi ñu ngi fi, waaye monsieur le gouverneur ñoo ngi lay nuyu bu baax ci turu sëriñ bi, yow ak délégation bi nga àndal yépp. Suñu mbokk xaaj Mayoro Fall, incha allahu taala dina ci ñëw, Mayoro Mbay, xaaj Mayoro dina ci ñëw mu gën a yaatu incha allahu taala. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu monsieur le maire xaaj Babacar Diop, maire de la ville, di nuyu Mamadou Jiite mi nga xam ne nag macha allahu mooy borom gàmmu gi. Démb ñëw na ci sëriñ bi, wax na ak moom, jëflante na ak moom, macha allahu lépp rafet na, yal na Yàlla fay leen yiw. Mamadou Diakhaté, Thiès Nord, monsieur le maire moom it mi ngi ci place bi, ñoo ngi koy nuyu di ko dalal. Babacar Diop it sëriñ bi nee na noonu jiite def noonu la def. Bu CRD yi ñëwee moom Babacar Diop moo koy présider, ndax ay xalaatam yu rafet te jub. Yal na Yàlla yàggal xel mu rafet mi te jub. Di nuyu Mamadou Thiaw, maire Tassette. Démb am na ko sëriñ bi nuyu ni ko doon doom doon goro neex na, waaye Mamadou Thiaw maire Tassette moom day doom ci sëriñ bi, di goro ci sëriñ bi. Di nuyu baax le député Alioune Dieye, ñëw na ànd ak ay kilifaam, ànd ak mbooloo mi nga xamante ni ñoom la àndal ci Pastef, waaye ñoom la àndal ci président Ousmane Sonko, waaye ñoom la àndalit ci borom réew mi. Kon Alioune, bismillah ci sa kër maam. Di nuyu bu baax nag mbooleem imaam yi nga xam ni ñu ngi dëkk Thiès te nekk ci bërëb bi. Bu ñu tuddee imaam Jibi Jéey ak mbooloo mu tedd mi mu àndal, wallahi mën na yóbbaale mbooleem imaam yi nga xamante ni nekk nañu ci jotaay bi. Mbooleem fu daayira mën a jóge ahbaab ak fu ahbaab mën a jóge ñëw ci bis bi, sëriñ bi gis na la. Ku ñëw démb ci ajuma ji xam ni ahbaab yi ak mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo dëkk Thiès te àndoon ak sëriñ bi Sos gàmmu gi 1999, ñépp tudd nañu leen démb ginnaaw xadara bi. Bépp kilifa boo xam ne nekk nga Cees di gànjool gànjool, tudd nañu la démb après xadara bi ci kër sëriñ bi. Soo déggul sa tur fii, déggoon nga ko démb. Mbooleem ñi nga xamante ni def nañ leen ci carte yi ni ñoom ay parrain lañu, ay marraine lañu, ñoom ñépp sëriñ bi leeral na ci lu am solo ni parrain yooyu ngeen gis ak marraine yooyu ngeen gis, bu ci kenn tegoo loo mënul, sëriñ bi tegu ci kenn lenn. Li ci sëriñ bi jublu mooy ñooñu dafa am lu ñu représenté woon ci gàmmu gi ci jamonoy 99, 2000, 2001, 2002. Booba metti woon na, sëriñ bi nag dafa bañ seen tur fay ci gàmmu gi, moo tax mu jëfandikoo noonu. Waaye fa tabaarakallaahu, bu déwénee Yàlla nañu ko fekke te tal ko, noonu rek lay demee. Kon ñu bokk ko xamee noonu. Ñi nga xamante ni bi ñu jógee fii daaw ak bi ñu fiy toogaat nii, Yàlla dogal nañu jiitu ji ci kërug dëgg ga dem bar sax, ku ci suñu xel dem ak ku ci xelu mbokk yi dem ak ku dem ci xelu sëriñ bi, ñu boole leen def ci liste bi ni bu ñu yegsee ba kaamil bi jeex, ba la ñuy jàng xatma bi, ni ñii ñuy tudd ñoom ñépp la ñu yéene kaamil bi ak néew ya ñu fa fekk ak ña leen fay fekk ba ilaa yawmi diini. Yal na Yàlla yërëm leen te jéggal leen. Suñu mag ju baax di suñu sëriñ, Sëriñ Mouhamadul Mansour Sy Jamil, jox na ndigal daayira yépp, jamiya bi ci Cees ak fudul Cees yépp ñëw nañu. Yal na Yàlla fay leen yiw. Yebal na it Sidi Ahmed, moo fi ñëw, moo ko teewal. Yal na leen Yàlla fay yiw. Sëriñ Mouhamadul Moustapha al mustarsidiina wal mustarsidaat, lu mu yàgg def, lu mu miin a def, lu mu mën a def, lu mu rafet a def ci anam bu rafet, jox la ba nga defe ni li mu la jox doy na, mun la boo fàttee dara waxal. Noonu lay jëflanteeg sëriñ bi. Sëñ Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum, yal na Yàlla fay ko yiw ak njaboot gi nga xam ni ñoo nekk ci digganteem ak sëriñ bi. Suñu papa délégué Jaxate, yal na ko Yàlla may yërmande, xéewal ak njéggal ak ngërëm fa mu tëdd ca barsàq. Mboolem daayira yi, Zac Mbaaw, Seyna Ali Ngom, Mbaye Alaaji Malick mii toog, waa koñom ñoom ñëpp ñëw nañu, waa Mbaaw ak waa Jumaaja ñëpp macha allah ñëw nañu. Famille yi nga xamante ni ñoo nekk Cees ngankoon gàmmu gi ca booba ba nii, tuddoon nañu leen ñoom ñëpp démb fa tabaarakallaahu. Yàlla na Yàlla fay leen yiw. Di gërëm bu baax nag Xaaji Ismaïla Badiane, mi ngi nii toog, ñëwoon na ci suba indi yóbbante ku baax, yónnent ku baax, yónnent ku yàgg ak sëriñ bi di Alxaaji Baarataal. Yàlla na Yàlla fay leen yiw. Suñu maam Alxaaji Abba Mbay ca Ndar, fameem ñoom dañu defe ni ñoo moom gàmmu gi te ñoo ko moom, waaye dañu defe ni it ñooy boroom gàmmu gi te ñoo ko moom. Abba dafa dugg, am ku daw ñëw ni ma député Abba Mbay, ma ni ko taxawal, baayam la àndal di. Man ma ah, ma wan ko rawaan, xam naa mu xool rawaan ak jëmm ji daal di may reetaan. Kon bàyyi laaj rawaan, yaag sa njaboot gi nga àndal, yal na Yàlla fay leen yiw. Li seen baay doon def ci kër maam Alaaji Rawaan, ngeen ñëw ànd ak seen mag xalifa bi baay Alaaji Abdou Mbay uutu seen wayjur, yal na Yàlla fay leen yiw. Soxna Ami Samake, ñun ñi miin baay Alaaji Rawaan mi miin nañu soxna Ami Samake, macha allah. Moom itamit sëriñ baa ngi koy nuyu te di ko ñaanal, di wax ni jot na yóbbante ba, yal na Yàlla boole leen fay yiw ak njabootu maam Alaaji Abba Mbay gépp, tekk ci loxo baay Alaaji Abdou mu séddale. Di nuyu sëriñam sëriñ Babacar Diop, sëriñu soxna Ami Samake, sëriñ Babacar Diop. Sëriñ bi nee na moo waral lépp. Maam rawaan, sëriñ bi day laaj mu ni sëriñ Babacar Diop Satar waa nee na moo waral coow li. Dëgg la, moo waral coow li. Yal na Yàlla fay ko yiw, may ko wér. Di nuyu bu baax nag sëriñ bi nee na indil na ko sañse yu bare, sañse yaa ngi ci oto bi. Waaye maam rawaan it dil teel a ñëw, bu ñëwee muy fekk sol ne lii Kaala woo yi ci des, sañse yi bare na, macha allahu. Nee na ngay teel a ñëw di gis sañse yi, tabaarakallaahu, jërëjëf. Di nuyu bu baax nag waa Gànjool, Mbataar, Tube. Tube sëriñ bi moom bu ñuy tudd Tube sax du bëgg ñu bàyyi. Kon waa Tube yéen ñëpp, Hadj Moustapha Diop yóbbaale na leen, Moustapha Diop Inakuwa, ñoom ñëpp këram la ñuy dal. Kon Hadj Moustapha Diop Inakuwa, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant, yal na Yàlla fay la yiw. Cool ak Mbataar ñoom bu ñu leen tuddee rek, Tube nag sëriñ bi nee na ñëpp kër fa la ñuy dal, waaye dara jógewul ci gàmmu gi fekki leen fa. Moom mooy saytu lépp, te buy dem dina kuy dem dina yëkkati paas jox la. Kon sëriñ bi jërëjëf, yal na Yàlla fay la yiw, daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma ni cool ak Mbataar nag seen ngërëm, sëriñ bi li mu daan def rek lay def, teg ci loxol ba Alaaji Lamin Fall, mu yóbbu mu jàllale ko ba ñoom ñëpp ñu jot ci. Di gërëm baas bi, mbokk yi, gis ngeen ko ni mu rafete. Xaaji Ousmane Gueye, kër gi baas mi ngi ci kaw tànt bi. Sëriñ baa ngi koy gërëm bu baax te di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na léppam yokk bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñu nijaay Alhaaji Aliou Sarr mi ngi ci kaw ak Alhaaji Pape Diaw, suñu nijaay Ibasi Mbuub mi ngi ci kaw, délégation bu rëy bu jóge Fass Ngom, yal na Yàlla fay leen. Alhaaji Duma Sey, suñu nijaay, moom ñëw na ci suba, ñëwaat na ànd ak délégation bu rëy, ànd ak suñu umpaañ soxna Nafi, mu ngi nii toog moom it ak délégation, yal na Yàlla fay leen yiw. Sëriñ baa ngi nettali rek seen jamono ya, mu ni xanaa nit boo koy jëlal paar, di ko jëlal paar, di ko jëlal paar ba mu màggat nga mën ko bàyyi nag, waaye fa tabaarakallaahu dafa continuer loolu rek. Tonton Doma jërëjëf, yal na Yàlla dolli sutura, xéewal te faj aajo yépp nag. Kon mbokk yi, waa kër maam Alxaaji Jaaji Jaañ ñu ñu waxoon rek ci ñi nga xam ne ñoom lañu darajaale bis bi te bañ seen tur fay ci bis bi, ca la ñu bokk. Waaye sëriñ bi nee na bi ñu ñëwee wax na leen ko à vie ba fu gàmmu gi manti yam, at mu jot ñépp lañ koy parrainé. Ñëw nañu kër Ba Alaaji Jaaji ànd ak délégation bu rëy bu mag. Tuuti koon rek sëriñ Abdou Ngom mi nga xam ni moo nekkoon seen chef de protocole, tuuti koon rek mu mere ma ci yéex a tudd gi, tuuti koon rek mu mere ma, macha allah. Kon yal na Yàlla dolli leen sutura te fay leen yiw. Famille colonel Mambay Fall, ñoom itamit fi la ñuy yendu, macha allah. Soxna Mari, Alxaaji Maxtaar, ñoom ñëpp ñëw nañu ak njaboot ga, yal na Yàlla dolli leen sutura te fay leen yiw ñoom ñëpp. Famille Baay Alxaaji Faali Ba, ñoom itamit ñëw nañu, soxna Mari moom itamit ak Alxaaji Baydi, ñoo ngi uutu seen baay ak seeni rakk ca jëf ya nga xamante ni ñoom la ñu daan jëf. Yal na Yàlla dolli leen sutura te fay leen yiw. Di nuyu famille maam Alxaaji Abdou Khader Guèye, ñoom itamit ni ñu daan def rek, démb ñëw nañ ci xadara bi, ñëwaat kër maam Alxaaji Taala Njaay, kër maam Aatu Booy, kër Baay Mëggi Fall, Alxaaji Umar Ba, Adja Kaltu Gay, Adja Kaltu Gay, ñoom ñépp, Alxaaji Asan Jaañ Ali, ñoom ñépp ñooy mag ñooñu nga xam ni ñoo uufoon sëriñ bi, macha allah, ak suñu nijaay Mbay Jaañ Garas, ak famille Baay Mor Gueye tariixa, ak Adja Kiné Mbay ca Jaxaaw, ñoom ñépp Yàlla na Yàlla fay leen yiw te yeesal yërmande ña nga xamante ni ñoo dawlu. Dayira waa Cilleen ci Waalo, ñoom itamit waa Hann Maris, soppay Seex na Ahmad Tidiane, Caaroy Gaar, ñoom ñépp ñëw nañu, yàlla na Yàlla dolli leen sutura. Caaroy moom defe nañu ni ñoom moom gàmm gi, macha allahu, yàlla na Yàlla fay leen yiw. Adja Màggan Ngom bu Cees, fameem ñoom ñëpp tabaarakallaahu ñëw nañu, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziyaara, ñoo ngi jox kàddu gi famille suñu bàjjan Adja Nafi Ngom, Adja Nafi Laamin, Adja Xadi Ngom Laamin, Adja Sagar Ngom maam Alaaji Umar, Adja Amsatu Ngom Alxaaji Malik Ngom, Adja Yaasin Touré Jeey, Ñoom ñëpp daayira lañu woon, daan saytu lépp. Macha allahu, yal na Yàlla dolli leen sutura, fay leen yiw. Mbokk yi, mbooleem ku fi teew, buñ la tuddul, Yàlla gis na la. Gànjool ak li ko wër, ñi nga xam ni ñooy mbokki président Ousmane Sonko, dañoo def mouvement boo xam ni Njawar Ba moo ko jiite, ànd ak Vieux Ngom ak délégation bi ñu àndal, ak moom sëriñ bii di wax Alxaaji Amadou Ngom, ci délégation boobu la bokk. Seen première édition ren, sëñ Bachir moo fa ñëwoon def fa conférence boo xam ni macha allahu ba nii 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 ñoo ngi koy coow. Yal na Yàlla dolli leen sutura ak xéewal. Di gërëm fondation Maam Alaaji Rawaan Ngom, daayira Maam Alaaji Rawaan Ngom bu mag bi ca Ndakaaru, moom laa jëkk tudd. Baay Alxaaji Mbay Yadd nekk président, Adja Ndey Tuuba Ngom nekk présidente. Macha allah, suñu nijaay Alxaaji Mouhamadul Hafiz Ngom mi ngi nii toog, dend ak rakkam Alxaaji Saaliwu Ngom, ñu dend ak seen rak Alxaaji Ibrahima Ngom, ñu dend ak seen rak Sëriñ Aswadda Ngom, Ceerno Maodo la ko sëriñ bi tudde, ak seeni rak ak seeni doom. Macha allahu, bis bi fa tabarakallahu ñoom day suñu papa Alxaaji Saaliwu Ngom mi ngi dend ak rakkam Alxaaji Ibrahima Ngom, Sëriñ Mouhamadul Moustapha si. Ñu delluwaat rek nuyuwaat la, nuyu sa rak maam Maodo ak njaboot ga nga xamante ni ñoom ngeen jóge ñëw fii teewal leen fi. Ni ma ko waxee woon rek, dend ak sa baay, dend ak sa xarit, dend ak sa soppe baay Alxaaji Malick Ngom, nga xamante ni waa Tiwaawan ñoom macha allahu bu ñu demee ca ziyaar ba rek dañuy defe ni ñoom daal kër Baay Alaaji Malick rek mooy seen kër. Lu ne daañu ñu koy yónnee, ñu dem kër Baay Alaaji Malick yóbbu ko. Ah, délégation Jurbel Njaareem, macha allahu, waa kër maam Caane Jaañ, xam nga Yàlla dafa leen tegoon nattu boo xam ne tiis la ak accident boo xam ne ña ca faatu woon dañu bare. Yal na Yàlla yërëm leen te jéggal leen ñoom ñépp nag. Sëriñ bi dugaloon leen ci liste yi, macha allahu, ñëw nañu, teew nañu. Yal na Yàlla jéggal ña dem, jéggal maam Caane, jéggal bàjjan koti ak ña ñu fekk ñépp. Sëriñ Abbas Gajaga mi ngi nii toog dend ak sëriñ bi di xalifa Dinguiraye kër maam Maxtaar Gajaga. Yàlla na nga ko sut fante am barkeem, daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Labayka. Sëriñ bi nag nee na dafa am ñu fi def xéewal yu rëy. Alxaaji Papis Njaay Màkka la xamanteeg sëriñ bi ci sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, moom muy sàmm loola ba ca ginnaaw rek. Alxaaji Daawuda Sekk mu baax mi fàttali ko ay mbiram moom sëriñ bi, ni ko bu gàmmu gi ñëwee warlu naa ci nag, waaye nag wi mu wàccee ren fii moom Alaaji Papis Njaay dañoo tiit te doon ko seetaan, ndax fa tabaarakallaahu na mu mel, na mu bindoo, na mu tol. Ñu ngi koy ñaanal bu wér a wér a wér a wér. Njabootu papa Alxaaji Papa Kanji, at mu ne ñu warlu ñoom it indi fi nag wu rëy. Papa Kanji léppi sëriñ bi la, bu nee Faas mu topp ko Makka, bu nee Makka mu topp ko, ñu bokk lépp rek. Yàlla na Yàlla may ko wér. Tiwaawan nag moom sëriñ bi ne ñemewul gërëm, bu yëkkatee xalifa général ni ko soppi ko ñaan, kon mi ngi koy soppi ñaan rek. Bu yëkkatee Sëriñ Babacar Sy bu Mawlaana Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz Sy ni ko hey, téyel sa gimin, bàyyil li ngay wax. Kon xawma nooy gërëme, waaye gàmmu gi day bu taxawee xalifa général de Tidiane, te booba nekkagul xalifa, ca cité Pilo ca édition yu jëkk ya la ko uufoon ba léegi. Kon nag Yàlla na fi gën a yàgg, gën a wér. Ni ko Baay Abdou Xaadir waxe woon, sumba ya am na yu yegg, Yàlla na ko gën a fekki, gën koy yeggale.
Ba yépp yegg ci kanamam ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu baay Alxaaji Baay Diop imam di doomi bàjjani sëriñ bi sëriñ, ak suñu nijaay Alxaaji Amdu Ngom, moom it mi ngi ci mbooloo mi. Macha allahu, njabootu maam Alxaaji Rawaan daal, ni ko sëriñ bi waxe woon, ngërëm li ñu soppi ko ñaan, yal na Yàlla dolli leen suturaaki xéewal yu bare. Di gërëm jigéen ñi bu baax nag, soppey sëriñ Bachir bu Caaroy Gaar, Adja Xadi Fall moo ko jiite, Adja Nday Fall, Adja Maam Marème Dieye, soxna Mbenn Sall, soxna Fat Diop, Baye Omar Fall ñoo jiite soppey Bachir bu Caaroy, ànd ak seeni njaboot. Ñëw nañu ñoom it fa tabaarakallaahu ak seeni teraanga te xeeb ko lool. Yal na Yàlla barkeel ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu ngi jox kàddu gi Alxaaji Saaliwu Jum. Ñu ngi jox kàddu gi Alxaaji Saaliwu Jum ci turu quartier bi ak waa quartier bi, waaye ci turu chef de village. Bu yeggalee, ñu jox monsieur le maire, maire de la ville, Xaaji Babacar Diop. Bu yeggalee, ñu jox Xaaji Mayoro mu dem ci gouverneur ak ñi mu àndal. Bu gouverneur yeggalee, incha allahu taala, ñu continuer programme bi. Kon Xaaji Saaliwu, bismillah.
Ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Maxtaar, xanaa dañ ma sasoon rek ne pour ñu def benn discours bu ndaw, bu gàtt, bu remerciement ci nasaraan, ndax autorité yëpp dañ fay teew. Monsieur le gouverneur de la région de Thiès, monsieur le maire de la ville de Thiès, messieurs les maires des communes, monsieur Mamadou Djité, maire de la commune de Thiès Ouest, monsieur Diakhaté, maire de la commune de Thiès Est, Auguste Assemblée. C'est pour moi une tâche ardue, certes, mais un honneur de prendre la parole devant cette auguste assemblée au nom du docteur Serigne Mohamed Bachir Ngom, Ibn Mohamed Lamine Ngom, Ibn Mam Rawhan Ngom, radiyallahu ta'ala anhu. C'est des propos de remerciement, mais surtout de prière à l'endroit de Monsieur le Président de la République, Son Excellence Bassirou Diomaye Faye, et de son Premier ministre, Monsieur Ousmane Sonko, et de l'ensemble de l'attelage gouvernemental, qui n'ont ménagé aucun effort pour que cette cérémonie se déroule dans d'excellentes conditions. Monsieur le gouverneur, docteur Bachir Ngom vous témoigne sa reconnaissance, ses remerciements, mais surtout ses prières pour la réussite de cette cérémonie. En effet, vous et tous ceux qui sont sous votre autorité n'avez ménagé aucun effort pour que cette cérémonie réussisse. Vous me permettrez d'en citer quelques-uns. En l'occurrence, monsieur le préfet, qui a organisé un CDD durant lequel beaucoup d'engagements ont été pris par les différents chefs de service. Et alhamdulillah, ils ont tous honoré leur engagement. Et Serigne Bachir, monsieur le gouverneur vous prie d'être son interprète devant les autorités pour leur dire que tous les services préfectoraux, en l'occurrence monsieur Mayoro Mbaye, chef de protocole, monsieur le maire Babacar Diop, monsieur le maire Mamadou Djité, madame Korka Seck de la SONAGED, le directeur de l'ONAS, le chef de service d'hygiène, le délégué régional de Sénélec Thiès, le directeur de Sonatel Thiès, le directeur de Sen'Eau, madame l'infirmière chef de poste de Grand Standing, les habitants du quartier Grand Standing, dirigés par le délégué de quartier, monsieur Tine, monsieur Macoumba Diouf, docteur Macoumba Diouf, madame Mounina Fall Wade, Docteur Diarra Bey, Mame Diarra Bey, pharmacienne. Le docteur Macoumba Fall. Docteur Mame Diarra Bey, pharmacienne, qui a doté la consultation gratuite d'un lot de médicaments importants. Aïda Kaltou Gaye. Aïda Gaye Kaltou. Mais soyez assurés que le marabout remercie en l'occurrence le comité d'organisation piloté par Cheikh Tidiane Ngom et Ousmane Sall, qui sont les chevilles ouvrières de cette cérémonie. Et il remercie tous les habitants du quartier Grand Standing qui ont ouvert leurs portes pour accueillir ces invités et ces hôtes. Monsieur le gouverneur, le marabout vous demande de transmettre aux autorités ses remerciements et ses prières. Il prie que une réussite totale advienne au gouvernement du Sénégal, dirigé par M. Ousmane Sonko, sous les ordres de M. Bassirou Diomaye Faye. Donc c'était un mot de remerciement de la part de Dr Bachir Ngom à l'endroit des autorités. Et dans la même foulée, les habitants de quartier Grand Standing, dirigés par M. Souleitine, délégué de quartier, lui témoignent leur reconnaissance et prient pour que cette cérémonie se perpétue des années et des années durant sous sa direction. Donc, sur ce, nous allons remettre la parole à M. Makhtar Gueye. Je vous remercie.
Di ci jiital monsieur Ababacar Sadikh Niang, adjoint au gouverneur, teewal fii gouverneur de la région monsieur Sayer Ndaw. Nuyu monsieur le sous-préfet de Thiès Sud. Nuyu honorable député Alioune Dieye. Nuyu docteur Mamadou Djité, maire de la commune de Thiès Ouest, di sama frère, di suma xarit. Nuyu Mamadou Diakhaté, mon frère Mamadou Diakhaté, maire de la commune de Thiès Nord. Nuyu honorable monsieur Mamadou Thiaw, maire de Tassette. Nuyu honorable député Abdou Aba Mbaye, kooku aussi suma wëllëre bu yàgg la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar Aba Mbaye. Nuyu suñu wéyjur El Hadji Malick Ngom mi nga xamante ni Yàlla baaxee nañu tey mu jiite ñu timis, ñëw représenté xalif général bu Pal ci jataay bi. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare bu baax a baax a baax. Nuyu xalif général bu Dinguiraye, suñu sëriñ, sëriñ Abbas Gadiaga, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, moom it di ko ziyaare. Nuyu kilifa yi fi teew yépp. Gis naa fi sama wayjur Moustapha Diop, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziyaar, ak yeneen kilifa yi fi teew yépp. Di mujjee docteur Bachir Ngom, moom suñu sëriñ la, suñu wayjur la, suñu kilifa la. Wolof yi daf ñuy wax ni ku wax feeñ, ma yokk ci ni ku xewle feeñ. Ku xewle rek di nga wane noo toll. Waaye nuyu sëriñ Moustapha Sy mi nga xam ni mooy doomu xalifa bi, sëriñ Babacar Sy Mansour, moom it di suñu wëlëre, di suñu sëriñ, mu ñëw wadd gi mu wadd ci tànt bi, barke la, xéewal la, di ko nuyu bu baax, di ko ziyaare, di feddali suñu kóllëre ak moom. Dama doon wax ni wolof yi dañu wax ni ku wax feeñ, ma ni ku xewle rek di nga feeñ. Yaakaar naa ku ñëw ci ba sup sëñ Bachir bi di nga xam nu mu toll, di nga xam nu mu toll ci loo xam ne aw sant rek mayu ko ko, nu mu toll ndax ci taxawaayam, ndax ci Séq boo xamante ni séq na ko ak àdduna, séq ko ak kilifa diine yi, waaye taxawaayam ci lislaam, taxawaayam ci tarixa bi, waaye taxawaayam ci dëkk bi, taxawaayam ak ci grand standing yépp, ba bu mu xewlee ñépp bàyyi seeni yitte, ku ci nekk loo manti jàpp, muy administration, muy parti politique, muy sëriñ yi, muy kilifa diine yi, ñépp ñoo fekk si ko. Loolu nu mu taxawu la diine ji, nu mu taw diine ji ak nekkal ko ci askan wi yépp. Moo tax ñépp dagg seeni yitte ñëw fekk ko fu moom, mu nekk lumière fii ci Thiès, fii ci grand standing ci boppam, ci xadara bi, waaye ci l'islam bi yépp yépp. Kon au nom des populations bu Thiès yépp, au nom de notre conseil municipal ak yeneen maire yi nga xamante ni ñoom laa bokkal jataay bi yépp, sëriñ bi dañ lay wax jërëjëf rek ci sa taxawaay ci société bi, jërëjëf sa taxawaay ci diine ji, jërëjëf sa taxawaay ci doomu aadama yépp yépp. Ñaanal la fan bu gudd ak wér ba yée naal yi nga xamante ne am nga ko ci lislaam ji nga mën ko yeggale ci sa sago. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.